Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabarkalla. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Mbaa am ngeen jàmm rek? Fu ngeen nekk rek, Yàlla na fa yiw, jàmm, yiw suñu borom nekk subhaanahu wa taala. Waaw, yow mi nga xam ne nag yaa tombé ci vidéo bi, da ngay arrière. Am na benn vidéo bu mu nuróol te mu am numéro 1 boobu ngay commencé ñëw mottalee ko fii, incha Allah. Waaw, boo liiree vidéo numéro 1 bi rek, ñoom ñaar benn lañ. Nga ñëw ci bii nii nga mottali ko, parce que ñu ngi yemoon ci fii nii, ci ni ngay dugalee 11 987. Fii la ñëwoon ba commencé bi vidéo bi am fi 11 987. Après li nga jël teg 11 988, parce que mooy tax nga xam xaatim bi nu muy duggee. Waaw, moo lay may xaatim bi nga xam nu muy duggee. Waaw, 11 988, gis nga nii la. Waaw, léegi nag mu ngi nii, ma wan la boo koy dugg noo koy duggee, noo koy duggee. Bët bu njëkk a dugal, bët bi nga njëkk a dugal mooy bii nii. Fexeel ba arrière ci benn vidéo bi nga xam ne moo jiitu bi, mooy bi am numéro 1. Boo xoolee ci suuf vidéo bi def naa fa 1. Léegi bii moo nekk numéro 2. Booy dugal xaatim bi fii ngay bët bii nga njëkk a dugal mooy 1, def 11 970, nga ñëw fii 2, parce que bii nga ñëw mooy numéro 2, 11 970, 11 971, 11 972. Gis nga, wax naa ko ci sama vidéo yu bari. Nga def 11 972, 3, bët bi moo ci topp. Nga ñëw dugal bi 4, moo tax ma defal la ko nii, dugal ko ci kaw 4. Nga ñëw dugal bët bi 5, li ngay dugal nag. Nga ñëw dugal bi 6, li ngay dugal. Nga dugal bi 7, waaw, 7, nii la. Gis nga, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Nga ñëw fii nii numéro 8, 11 977. Fi ngay ñëw nga dugal bit bi, lim bi. Nga ñëw dugal bi 10, nga ñëw dugal bi 11, 11, nga ñëw dugal bi 12, nga ñëw dugal 13, nga dugal 14, nga ñëw 15, nga ñëw 16. Gis nga, bët bi laa mujj dugal. Lii nag amut ci vidéo bi nga xam ne moo jiitu. Waaw, lii amut ci vidéo bi nga xam ne moo jiitu. Kon yow mi tomb ci vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga wàññeekuwaat ci numéro 1 bi pour nga compléter ko ak lii. Waaw, su ko defee nag lii moom ngay def saafara boole ci ay parfum, ay cuuraay. Mais am na lu ma wax ci vidéo bi itam, waxuma ko fii. Nga boole ko ay cuuraay, parfum ak lu mel ni kii waswasar wala timiñ timiñ di ko sangoo. Xam nga wax naa leen ci vidéo bi jiitu ne aay baa ngi yuhibbuunahum ka hubbillaahi wallaziina aamanu ashaddu hubban lillaahi, mooy ne mbir da koy niru. Waaw, benn bi zuyyina linnaasi hubbu shahawaati, lim yi ñu koy bind wax naa ko ci vidéo bi, hubbu shahawaati min nisaai wal baniina wal qanaatiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xaylil musawwamati wal an'aami wal arsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Gis nga ko.
Afa xayra diina lay tabxuuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi tawxan wa karhan wa ilayhi turjauna. Ngay bind lim yi wax naa ko ci vidéo bi nga xam ne moo paasoon, muy juróom-ñaari yoon, nga boolante ko def ko saafara di ko sangoo. Incha Allah sunu borom dina dimbale defal la bayre ak ubbeekaay incha Allah. Ñu ngi wax rek ne na ngeen continuer di abonné ci li nga xam ne moom mooy Saloum Asrar. Gis nañ ne yéen a ngi abonné bu baax a baax. Su ngeen continuer di abonné rek, xam-xam bi di gën a ñëw incha Allah, ndax xam-xam baa ngi fi te am nañ yéene pour jox leen ko incha Allah. Ñu ngi leen di jox rendez-vous nag ci beneen vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi ñu leen di indil nag, daañ ci wax ay tegtal yu baree bari, ay cangat, ay faj yu bari yoo xam ne nii su ngeen gisee vidéo bi ci topp rek ngeen xam ne njëriñ la fees dell incha Allah, njëriñ lool.